Li ñuy waxtaanee tey ak yéen mooy jafe-jafe jigéen ci wàllu règle wala dereti njureel, mooy deret. Jigéen ay jafe-jafeem ci règle ak ay jafe-jafeem ci deretu njureel. Bu ñu waxee loolu rek nag, xeetu jafe-jafe yëpp dina ci dugg, muy naka la koy gisee. D'abord, lan mooy règle, lu tax jigéen di ko gis, gis ko lu mu ko mën a indil, ñàkk koo gis lu mu ko mën a indil, lan mooy waral mu koy gis ci anam gu normalul, lan mooy tax mu koy gis ci anam gu normal, ak lu muy gis muy nur règle te doonul règle, ak règle bu ñàkk génn yan conséquence la mën a indil jigéen. Li ñuy njëkk a ñëw ci tomb bu njëkk bi te ñaan Yàlla mu dimbali ñu ba ñu leeral ci lu bari, te liñ ciy leeral yépp juru njariñ ci jigéen ñi seen bopp, doon dégg gu leer. Li ñuy njëkk a ñëw mooy lan mooy règle. Règle ay nen la yu nekk ci biir doomu aadama ci jigéen, mel ni ki garabu màngo goo xam ne dafa meññ. Nen yooyu nag saa yu amee lu mat 15 fan wala jëm 20 fan, jëm sax ba 25 fan, war na ci am benn nen boo xam ne ñor na wadd. Maanaam weer wu nekk bu normale, weer wu nekk war na koo gis benn yoon, war na koo gis benn yoon ci weer wu nekk. Nen bu ñor lay doon wadd, bu waddee day toj, bu tojee deret ji tàmbali di xelleeku di génn. Loolu mooy règle bi nga xam ne jigéen gi da koy gis. Su ko defee nag, ginnaaw nen bu nekk benn yoon la benn nen di wadd ci weer wu nekk, ñëwin wi dafa am nuñ ko mën a misaalee ni mu mel. Day mel ni ki nenu ginaar boo xam ne matagul. Boo rayoon ginaar nga di ko buti, loolu jigéen ñi danañ ko xam puisque ñoom ñooy defar ginaar yi. Nen bu ñoragul ci biir, gis nga der bi koy ëmb ni muy xonqee noonu te oyof, nenu jigéen boobu der bu mel noonu moo koy ëmb. Su ko defee su waddee nag ba toj, der bi day nekk ci biir, mais li koy wër yëpp day daal di tàng. Su ko defee der bi daa war a ruy moom tamit, lu yàggee fi mu nekk rek dafa war a ruy. Deret ji di génn nag di xelleeku ndànk-ndànk, mën naa dem ba mu yàgg mu fatt. Loolu ñëpp danañ ko xam ci buñ ko comparé ak xam-xam bi nga xam ne jàng nañ ko ci charia. Mooy nit ki dafa daan gis règle, da ko daan gis 7 jours, une semaine. Li normal mooy diggante bi deret ji di dagg ak bi muy ñëwaat war naa nekk ay fan yu néew. Bu fekkee ne matul 15 jours, règle bu normal la bu jeexagul doon mottaliku. Su xasee mat 15 jours,